Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci 4appuis, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm fépp fu waay nekk rek, ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee bis bu nekk rek, tey ñu ngi waat fii nga xamante ni moo di Yoff, seet si fi Serigne Modou Touré. Serigne Modou Touré nag ñu bëri war nañ koo xàmmee ci écran bi, ndax defoon nañu moom ay waxtaan, seq nañu ak moom waxtaan yu yaatoo yaatu sax, surtout ci lamb ji nga xamante ne ci lañ nekk. Mu am lu mu waxoon ci combat bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, waaye waxoon ci combat bi doxoon ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène, te wax dëgg Yàlla la mu ci wax lépp teg nañ ci suñu bët. Ba ci combat Modou Lo bi ak Ama Baldé ba léegi la mu ci wax nii moom la ñu gis. Tey nag ñëwoon fii seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, waaye tamit waxtaan ak moom ci làmb ji ñi dëgmal nii, parce que ku nekk xam na ne am na combat yu taxaw, am na tamit combat yoo xamante ne amateur yi ñu ngi koy waxtaanee, moom am na lu ko ci Yàlla wan. Dina si ñëw ci biir waxtaan bi, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko mbokki internet di dugg si waxtaan bi. Sëñ Modou, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax, di la laaj sa jàmm yaram, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Sénégal, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli fi jàmm, saxal fi jàmm, te musal ñu ci fitna ak waxay. Te Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ma koy ñaan mu guddal fan yi xalifa généraux yi fi nekk yépp, bay liggéey ak yéene bi nga xam si am nañ ko ci liggéeyal ko diine islam, Yàlla sunu borom may leen tawféex ak fan wu gudd bañ mën ko yeggale ci jàmm ak salaam. Di la wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Sëñ Modou, bala ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom ci lañ nekk, muy làmb ji. Fan yi ñu gis coow li bari na trop ci làmb ji, surtout ci combat bi nga xamante ni ci nga defoon sotti wax ci, mu nekkoon Modou Lo ak Ama Baldé. Combat boobu, est-ce que fa nga nekkoon ba léegi fa nga nekk, lañ ci gisoon ba léegi moom nga ci gis, am est-ce que am na coppite?
Waaw, di sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax, di wax ne man moom bu ma sañoon àdduna du yàgg mukk ba may wax ci sama bànneexu bakkan mukk, ndaxte li may wax dama cee war a jiital ci sama diggante ak sama borom, ndaxte aras lu mu rëy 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 rëy, wax lu du dëgg rek moo ko mën a yëngal, lu mu rëy rëy te mën naa ñarte àdduna. Kon loolu du ay caaxaan. Kon lépp lu may wax war naa ci sóoraale sama diggante ak Yàlla. Combat Modou Lo ak Ama Baldé, wax dëgg Yàlla ba ma ca waxee la ma cay wax ba nëgëni si amatuma jot taxaw di ko xool, ndaxte wax dëgg Yàlla lañ ma ca wan doyloo naa ko, te ba léegi nii moom lay gis. Wax dëgg Yàlla Sénégal gépp sax lay wax moom lañ gis, ndax la ma ca waxoon ca jamono ja ma koy seet néew ma du am, waaye wonuñ ma benn yoon fu muy amee. Wax dëgg Yàlla loolu laa ca gisoon, loolu laa ca mënoon a wax, te ba ma ca noppee nag noppi naa ca wax dëgg Yàlla. Doonte nag ci ginnaaw gi dégg naa ci lu ne ci gone yi nga xam ne si dañuy faral Modou, ñu ne man waa kër Ama yi dañ maa géer ci suuf tax may wax yenn yeeg. War naa ko ci màggaay ak sunu borom, mësuma jokkoog nit mu ne ma man supporteru Ama la wala man Ama la wala man mu ne man la Ama. Dinaa ci wax nag benn baat, ndax nee naa nee woon naa duma ñaan ci làmb mukk. Boo déggee nag li tax ma bokk na ci li tax ma wax loolu, waaye sa ñaari mbokki jullit fuñ taxawee ci géew, ndax yow mii nga xam ne si yaa ànd ak man ci émission bii, kenn ki daal di yëkkati loxoom dóor keneen ki ci bët, bët ba toj, deret yiy tuuru, nga kontaan ci, ndax loolu yow mu ngi ci kontaan dëgg-dëgg jullit nga. Man looloo tax wax dëgg Yàlla bëgguma di ci ñaan wax dëgg Yàlla. Doonte nag moom man sama jëmmi bopp jaare naa ci jëmmi boppam, man sama jëmmi bopp nee woon naa duma ñaan ci làmb mukk, waaye maa ngi ci ginnaaw Ama Baldé man sama jëmmi bopp. Te combat bii nga xam ne si moom la ñuy laam-laami muy digganteem ak Lac de Guiers, bu fekkee ne mi ngi dégg sama kàddu bu mu ko jël mukk mukk, te bépp combat bu mu amaat, ndax dégg naa ay wax yu ñaaw nag moo ma dugal ci lii, waaye bëgguma ci woon di wax. Bépp combat bu mu amaat na jàpp ne man maa ngi ci ginnaawam, te képp ku koy jël na nga ko waajaat bu baax.
Moom Ama.
Moom Ama ku koy jël na nga ko waajaat bu baax.
Waaw, léegi lu tax nga ne combat mag Lac de Guiers bu mañ ko jël, lu tax nga wax loolu?
Damaa gis ne baaxut ci moom, nekkul ne day jël defet waaye dafa baaxut ci moom.
Combat baaxul ci moom.
Déedéet, baaxut ci moom.
Mystiquement wala ci li nga xamante ne mooy wàllu bëre.
Combat ba maanaam jël da ci dut am.
Si yaa ngi wax loolu, jël du ci am ci combat bi.
Déedéet.
Bu ñu bëriwoon ñoom ñaar.
Waaw, bu mu ko jël mukk.
Waaw, loolu la yaakaar naa kon ñëpp ñu ngi koy dégg, amateur yi ñu ngi koy dégg tamit, ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel 4appuis ñu ngi koy dégg.
Sëñ bi, loolu am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, loo mës a wax ci làmb ji ba ci combat yi passé, gis nañ ko ci. Lu mel ni combat Modou Lo Ama Baldé ak combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Bombardier ak Balla Gaye, wala Bombardier ak Eumeu Sène. Léegi sëñ bi, dañu dugg ci waxtaan bi ci li nga xamante ni mooy wàllum xam-xam bi, wàllum ñaan bi. Fi ñu commencé waxtaan bi nag mooy li nga xamante ni mooy ray bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Dakar. Mu bari trop. La moo waral sëñ bi nit ki maanaam la moo ko xiirtal ci muy jël muy rey moroomu nitam, ak tamit ku ci bëgg a mucc naka lay def?
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla maa ngi koy gis te it maa ngi koy dégg ci journal yi. Mu nekk lu ma ñaawlu lool nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag man duma ko giiñ ñenn ñu dul politiciens yi. Ndax lu mel nii dama seetlu saa bu élection jubee rek ray gi dana bari lool lool lool. Doy na waar lool lool wax dëgg Yàlla. Ndax semaine bii passé rek am na benn information buñ ma jox. Nit koo xam ne si dañ koo tër rendi ko xatiit xatiit ci lu dul dara. Mu nekk lu daw yaram, nekk lu doy waar. Waaye nag nit ñi nañ bañ a sàggan, nañ jug ci seen bopp bu baax a baax a baax, bu baax a baax. Ndax ndogal ndog loo xam ne si buy ñëw doo xam fu muy bàyyi ko, teela la bàyyi xel sa bopp. Muy nga jug ci sa bopp ci wàllu mystiquement. Ndaxte maanaam gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne adduhaa silaahul muminin, mu ne ñaan mooy ngàndaayal jullit. Kon nit ki li nga xam ne si ñëw na fekk ko fi muy cosaan te it mu sax ci diine islam, bum ci sàggan mukk, na jug ci boppam bu baax a baax, bu baax a baax a baax. Kaaraange dafa nekk doom loo xam ne si doomu aadama buy dox ci kaw suuf war nga cee bàyyi xel. Doomu aadama buy dox ci kaw suuf lu dul dara, da cee am ñoo xam ne si xam-xam bu ñuul dañ koo man te dañ koy liggéey fuñ toll. Ñi nga xam ne si tey jii dañuy yóotu àdduna waaye ñuy yóotu nguurug àdduna, attan nañoo dem ci nit koo xam ne si ni boroom xam-xam bu ñuul la. Léegi nag kooku nag ni nga xam ne si moom la koy liggéeyee, lu ci ëpp ci lañ koy liggéeylee kortu lay doon. Kortu waxtu guddi lañ koy liggéey. Ku amul kaaraange bu la dalee mënoo wax ba doo faatu. Kortu kuñ ko mën di def day faatu. Kortu dafa am, xabtal am. Xabtal mooy koo xam ne si moom daanaka moom da tàqalikoo na ak moom sagoom. Kortu nag kuñ ko mën di def, boo tëddee ba yow saw yaram moo la koy njëkk a wax, day diis gann, nga bëgg a jug doo mën a jug, da ngay tàyyel. Boo tëddee nelaw ba yow da ngay tàyyel, sa yaram wi diis gann. Loolu kortu dana ko def, ngelawal seytaane dana ko def. Kon nit ñi nañ bàyyi xel baax a baax a baax ne dañoo nekk ci jamonoy mystique. Ñi nga xam ne si ñoo ngi bëgg réew mi, bëgg cee jot, dana leen jaral lu ne. Kon jug leen ci seen bopp, jug leen ci seen bopp te ngeen bañ a tàyyel ci seen bopp. Waaw, loolu daal laa am ci lu may wax moom.
Am na solo. Kon daal fi mu toll nii jamono gi dafa laaj li nga xam ne mooy wàllum kaaraange.
Laaj na ko bu baax a baax sax, bu baax a baax. Gis nga doomu aadama lu dul maanaam lu dul ay pexey doomu aadama donc war ngaa mën a ragal gàllankooru bët ak gàllankooru làmmiñ. Gis nga gàllankooru bët ak gàllankooru làmmiñ, ku koy ragal ci kaw suuf, sëriñ see la ko gën a ragal fuuf.
Yéen sëriñ si.
Ñun sëriñ si ñoo ko gën a ragal ci kaw suuf. Émission yi ñuy def, ñaata junniy doomi aadama ñooy toog di ñu seetaan. Yenent bi lan la wax? Alxaynul xaq, mu ne bët lu am la. Am na fu mu wax ne walaw kaana shay'un saabaqa alqadra sabaqatul aynu. Mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteekub dogal, mu ne kon bët lay doon.
Bët.
Léegi nag yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy gën ki mbindéef, wax lii mu leer naññi. Te yow saa boo toogee ñaata ñaata junniy doomi aadama ñooy taxaw di la seetaan. Man damaa fagaru ba noppi door a toog, kon bàyyi naa xel ñi may seetaan bu baax a baax. Kon doomu aadama melokaan woo mën di, maanaam melokaan woo mën di yor ak cër bu la Yàlla sunu borom mën di sédd, bàyyil xel sa diine am na lum la moytuloo, sa yonent tamit am na lum la bàyyiloo xel, yow tamit kon bàyyi ko xel. Kon doomu aadama yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax catal bët, gàllankooru bët ak gàllankooru làmmiñ lu jiitu ñuy bàyyi xel gàllankooru maanaam ay sacrifice ki fitiis yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te ku ci mën a jug ci sa bopp nga jug ci sa bopp, waaw.
Waaw, macha Allah, loolu message bi leer na nañ. Sëñ bi wàllum impuissance nag. Lan moo koy impuissance? Est-ce que rab mën na jox nit impuissance?
Maanaam Néew kàttan.
Néew kàttan, waaw.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, ndaxte loolu waxtaan la woo xam ne laaj la boo xam ne si jar na ñu leeral ko naññ ci nopp ci doomu aadama yi. Ndax néew kàttan daf lay dikkee melokaan yii ma lay bëgg a wax. Hémorroïde dana la néewloo kàttan, rab dana la néewloo kàttan, ngelawal saytaane dana la néewloo kàttan. Ki nga xam ne dafay fowee awaram tamit dana moom tamit dana waral muy néew kàttan, waral tamit awaraam di gàtt ak awaraam di dellu. Lu ci nekk ci loolu nag, bala nga cee jëflanteeg doomu aadama bi da nga koy posé question, nga xamal ko ne ko lii lan, maanaam ci yii ngay wax ban moo ko ci yóbbee. Bu dee day doon fowee awaraam, mu wax la dëgg gi, bu ko defee nga xam yoon wa nga koy jaar. Bu fekkee dafa nekk nit koo xam ne ngelawal saytaane nekk ci moom, comme li ma wax léegi ci wàllum kuñ sànni kort, bu yeewoo yaram yi dana faral di diis ak a tàng. Awara yi tamit ñaari saa buy sëy day gaaw a daanu, day gaaw a daanu. Awara yi tamit day faral di dellu lu bari. Bu dee rab ci jëmmi boppam tamit man nay dem bay seq ak soxnaam sax, maanaam du am maanaam plaisir du ko am, du am bànneexu seq ak moom. Loolu rab moo koy def. Léegi nag lu ci nekk ci yooyu rek da nga koy laaj ba mu xamal ne la bii moo ma dal, bu ko defee nga xam yoon wa nga koy jaar ngir mën koo faj. Te néew kàttan ñaari képp ku ko def te jugoo ci sa bopp, jàppal ne maanaam du yàggaat dara da nga jël yoom. Néew kàttan boobu ci jëmmi boppam, man képp nee naa képp koo xam ne si man maa ngi la koy liggéeyal, man sama jëmmi bopp ni maanaam garab ya ma lay jox na ma la ko digalee boo ko jëfee, barke Seydina Muhammad, kàttanu say kenn dootu la ko ëpp ci kaw suuf, kenn dootu la ko ëpp ci kaw suuf, te naturel lay doon.
Ñi di wax naan garab yi kàttan yooyu yu ci bëri baaxul, du dox ni mu war a doxee, ñoo leen di loo leen di wax? Am na ñu koy am na ñu koy gën di dingat nag seen garabu kàttan yooyu, bu dee 100 la, mën naa 89 yëpp du dox na mu war a doxee.
Ah waa loolu Waaw, loolu de moom ña koy wax duma ko weddi moom, ndaxte jamono ji ñu jug ne ay sëriñ lañ bari na lool lool sax, wax dëgg Yàlla. Des fois da ngay seetaan nit nga xam ne kii moom sëriñ la moom, parce que ay waxam day am yar, am teggin, teg ko tamit ci xam-xam. Des fois nga gis koo xam ne nee na ab sëriñ la, waaye daanaka maanaam émission yi muy def yépp da koy dàkkasante ak xaste ak gaaruwaale ki moroomu sëriñam ngir bëgg ñu bàyyi ko xel. Loolu du cërub sëriñ mukk. Li am solo ba am solo, ñëwal wax xam-xam, teg ko ci yar ak teggin, ñu xam ne yow mii ki ñu doon wër yaa ngi nii. Léegi nag ki nga xam ne si nag dafa dajeeg benn sëriñ boo xam dafa woote woone sax ab sëriñ la, woote woone ab sëriñ la, mu jox ko kooku, mu jox ko ay garab yi néew kàttan. Kooku moom lu ko mën di dal sax maanaam na sant Yàlla, lu ko mën di dal na sant Yàlla, lu ko mën di dal na sant Yàlla. Waaye ki nga xam ne si nag moom dafa cosaanoo ci sëriñ, judd ci, yaru ci, ñu nàmpatal ko ci ba mu toll ni mu toll, nga xam ne fu mu taxaw mën naa présenté wu maamam, ñu ne ah kii de maamam xam nañ ko, wala mu présenté baayam. Ñaata sëriñ ngay gis ñi toog ci émission te ñeme wu ñooy présenté ñooy kan, wala ñeme wuñu présenté suñ bokk ne diw mooy sama maam wala fii laa jógee. Ñaata mbir mi léegi dafa neex, ku jug daan ne moom laa, ku jug ne moom laa, ku jug ne moom laa. Doy na waar trop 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 trop, ndaxte man lu dul dara ñi may jot téléphone rek ñu ne diw yónnee naa ko xaalis mu boleke ko. Yaa xam nga loolu dafa nekk loo xam ne si lu doy waar la. Man li ma gëm, man sama jëm bopp, amul kenn kuy jàng di lekk xaalisub doomu aadama ci neen, ndax Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala daf ñoo wax ci alquran ci suratul Baqara ci xisib bu ñuy wax tilka rasulu faddalna ba'dahum ala ba'din, mu ne bu leen lekk riba kama taakuluuna riba, bu leen lekk riba. Te it ñaare am na foo xam ne Yàlla sunu borom mi ngi la ciy wax ci wasamaa i wa taariq ma adraka ma taariq an najmu saaqib, mu ne la yawma tubula sarair, yawma tubula sarair, keroog yowmal xiyaam ci taxawaayu bisu penc ba lépp lu doomu aadama bi defoon dana leer naññ, danañ ko génnewaat, moo xam muy lu rafet, moo xam muy lu ñaaw, moo xam muy lu baax, moo xam muy lu bon. Yow sëriñ bi nga xam ne si yaa ngi waxtaan ak sa client bi bam nar laa yónnee alalam, li war a njëkk a nekk sa xel bu mu nekk alal ji, kii di la yónnee alal ji nun def ba am lim la yónnee, fan ak fan la dugg ba am li mu am, fan ak fan la dugg ba am li mu am, ak tamit lan moo ko boole ak yow, muy yaakaar la, yaakaar ne tamit aajoom dana faju ci yow.
Waaw, loolu am na solo.
Kon loolu boo tëddee rek mënoo waroo ànd ak sa conscience tranquille booy nelaw.
Dëgg la,
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, mën nañoo jàllaat ci leneen.
am na solo, am na solo sëñ bi.
Am na ñu nga xamante ne ku ñu am wax dëgg Yàlla seen alal lu nekk lañ ci daj pour soog ko am. Suñu xel dem ci suñu mbokki moodu moodu yi. Foofu lañ jaaree sax dugaale ci beneen ponk waxtaan bi muy moodu suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañoo soxla këyit. Moo xam ñu bëgg a jógee Sénégal dem tukki wala ñu bëgg a jógee fa nga xamante ne fa lañ nekk ca bitim réew bëgg a ñëw ñibbi si seen réew. Am jafe-jafe këyit sëñ bi, est-ce que loolu tey am nga taxawaay boo ci am?
Waaw maam Bamba, maanaam côté boobu man dama ciy sant sunu borom bi tabaaraka wa taala bu baax, ndax képp koo xam ne si bëgg nga ci ay firnde mën naa topp ci samay émission. Kon côté boobu moom duma ci sori, waaye mbirum kayit moom sant naa ci Yàlla sunu borom bu baax, ndax wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne si bu fekkee ne digal nañ la nga def ko, nga def ko. Parce que jëflante client ba noppi wëlbatiku ngay jël ay audioom di ko teg nekkul lu sérieux. Parce que maanaam ka ngay jëflanteel xamoo kii ban genre nit la, xamoo tamit fu mu toll ci réew mi. Waaye bu fekkee ne nit la koo xam ne nee na la sama audio bi may naa la autorisation nga teg ko, mën nga koo teg. Waaye man sama jëmmi bopp samay résultat dong bu ma ko doon teg man nab émission.
Maanaam métier bi dafa laaj sutura.
Te man li may def nit ñaa ngi ciy teg seen bët, li may wax nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Kon am na côté yoo xam ne si man du ma ci tiitaroo, du ma ci bàkku. Man xam naa man maay kan, xam naa fi ma bàyyikoo, xam naa li ma doon. Man lu ma mënul nit ki bu ma ko laajee dama naan ko mënuma ko. Waaye côté maanaam ñaanu këyit nga am ko, ku ma ci waxtaanal ba déggoog yow la ma lay digle, la ma la digal nga def ko si kàttanu sunu borom bi tabaaraka wa taala da nga am këyit.
Dina jot ay këyitam.
Ci kàttanu Yàlla képp koo xam maa ngi ciy jëflanteeg yow la ma lay digal nga def ko
Mu jot ay këyitam.
ci lu wér, ci lu wér.
Léegi liggéey bi jokkoo bi nan lay demee? Day jar muy maanaam mu am lan ngay soxla ci moom pour liggéeyal ko moom mu jot ay këyitam.
Bët loolu moom man ak moom suñ dee waxtaan moom dana xam li ma koy digal, ndax da ci am ci doomu aadama yi ñoo xam ne si mën nga leen a digal seen sarax ñu war koo génne lànk bañ koo génne. Kooku boo koy liggéeyal da ngay sonn rek, waaye la nga koy digal du ko mas a gis. Bari na ko taxaw di xasub sëriñ, fekk na la ko sëriñ ba digal bu ko defoon maanaam gis la ko sëriñ ba, la ko sëriñ bay ñaanal. Gis nga sëñ bi, sëriñ bi du Yàlla.
Wala def ko wala def ko nag bu ko waxee.
Sëriñ bi dangaa ñëw yaakaaree ko Yàlla. Sëñ bi moom tamit fas yéenee wéet ak Yàlla sunu borom ngir faj say aajo. Kooku bu bàkkoo ci kanamu sunu borom àdduna du yàgg ba lam lay ñaanal faju. Mukk. Ab sëriñ dafay doyloo Yàlla, dafay gëm Yàlla, am ak ragal lool ci digganteem ak boroomam. Yow mi koy ñaanloo dangaa jàpp ne jegewoo sa boroom, gëm ne kii jege na boroomam. Kon lool la la nit ñi toppee. Ki jege boroomam du lekk riba, du lekk lu lewut, du wax lu du dëgg. Te lu muy dugg tamit bu ko mënut war na laa wax ne la lii mënuma ko. Man duma Yàlla, danga may ñaanloo ci sama digganteeg sama. Gis nga lii bu ko sëriñ su ci baree bari doon def, dana néew ko taxaw naan sëriñ diw ñaanal na ma gisuma ko. Kon mbir yi nañ ciy jiital Yàlla. Alquran moo nekk loo xam ne képp koo koy jëfal dana ko gis. Képp koo koy jëfal te gisu ko, jàppal ni mbir mi ci yow la. Ndax Yàlla sunu borom li mu wax dafa leer. Dana bépp jàngoro boo mën di gis saafaraam mi ngi ci alquran. Bépp tawat boo mën di gis daal ne téere bi bàyyiwul dara. Kon kooku leer na. Nañ gëm waxu Yàlla ji te doyloo ko, te lépp lu ñuy def ñu ciy jiital Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala.
Am na solo de.
Man de wax dëgg Yàlla li may may résultat yi nii, li may liggéey dama ciy jiital Yàlla. Man looloo may may ay résultat, waaye du ma fëgg sama dënd mukk nag, déedéet.
Loolu am na solo. Dafa fëgg si leen mukk. Sëñ bi wàllu nopp nag, est-ce que nopp sëñ bi dagan na?
Waa xam nga nopp,
Bala ñuy ñëw ci nan ngay liggéeyee ci wàllum nopp.
man dama cee waxoon ay mbir yu leer naññ. Yàlla sunu boroom daf ñoo wax daan ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Da nga gis nit koo xam ne si jullit boo xam moroomu jullitam day ñëw di ko ñaan si mu xeeb ko ngir aw askan, te bam koy labat di ko bëgg nangoo fere ci moom lu nekk nga di ci teg sa bët, dugaloo ci noppam mukk duma la ko may, mu lekk alalam. Am fu Yàlla sunu boroom waxaat daan ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu. Man ci aay yi laa sukkandiku ci nopp. Nopp man ku ma koy liggéeyal koo xam ne kii ngay topp bëgg nga ko mu bëgg la, nga xam ne sëy moo war a dox seen diggante, parents yi taxaw ne duñ ci am, ala kulli xaalim buñ ci jëflante sa xol sedd. Nopp boobu ku daal di taxaw daan ne araam na, man pare naa pour woola ci débat.
Yow ci boobu ngay liggéey.
Waxuma sama moroomu sëriñ ci nag, man ñooñu moom wax dëgg Yàlla Aw ma du aw maak ñoom wax moom. Man ñi ma amal problème mooy ñi taxaw ngir maanaam dàq ñaan wala weddi ñaan. Man ñooñu ku ci pare pare naa pour def ceeg yow débat, ma saxalal la ñaan ci alxuraan, booy weddi nga weddi. Ki nga xam ne si tamit soxna si topp na la, bëgg la lool, lekk sa alal bu dul jeex, wëlbati ko bëgg laa war, buñ ci waxtaanee ba déggoo man ak yow, ala kulli xaalin sa soxna lay doon ci kàttanu Yàlla.
Si ñaar yooyu daal ci nga koy liggéeyee.
Gis nga fiir ku koy def jigéen la ko gën a def. Duggal kër kilifa yi, koo ci fekk dana yor ñeenti soxna, boo leen fekkee ñu toog ci jàmm lañ nekk. Lan moo ko waral? Ay noob la yoo xam ne da leen di jubóole doon benn. Foofu ndax da ngay taxaw daan ne noob araam na, ñu war a rayante nga fexe ba jàmm am seen diggante. Ah man de ci émission laa koy waxee, te li ma wóor ba wóor mooy sama soxnaa yi dégg, moom may dégg. Fukki soxna buñ daganoon dinaa ko am, fukki soxna, te ci kàttanu Yàlla ku ci teg tànkam ci këram, barke Seydina Muhammad da nga jubóog sa morom.
Da nga jubóog sa morom. Am na solo. Léegi weexal, est-ce que weexal tamit am na ñuy wax ne nekkul lu nga xamante ni lu lislaam dagan na la ci wàllum ñaan, wàllum weexal, loolu ba leeral nga ciy indi?
Ah, kooku ki koy wax dafa xamul dara, ndax suuratul Baqara boo demee ci suwaaru yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam ak waa bani Israil, fan lañ mujj? Biñ ñëwee daan ne ko suñ buur bi dañoo am dañ koo rey, ñu bëgg a xam kan moo ko rey. Moussa lan la leen laaj? Aw nag, aw nag la leen laaj. Ñu daan ne ko da ngaa dof wala lan, ñu lay wax suñu buur bu ñu rey nga daan ñu jëndal aw nag. Lu mu leen ca tegal? Xaalu a'uuzu billahi an akuna minal jaahilina, Yàlla na ma Yàlla suñu borom musal ma doon nit ko xamul dara. Bañ demee ba ci biir ki mag ci ñoom daan ne ginnaaw ab yonent Yàlla la, nañ dem laaj ko nag wu mel nan. Bañ ñëwee ba ci moom ne ko nag wu mel nan, lu mu ca teg mi ngi ci alquran de, laa faaridun wala bikrun xawaanun bayna saalika faf'alu maa tuumaruna. Beneen bi ci topp mooy Abu Saïd al-Xudri. Saxaaba yi dañoo mës a tukki, dëkk bi nga xam ne si lan lañ fa, buuru dëkk ba jiit daat koy fet. Gis naa nag ay booy yoo xam ne damaa yaakaar bañ dalee jàng daa yàggut, ñu may critiquer naan du jiit jaan la, waaye nañ dem yëri ci Saxiixul Buxaari. Man awma temps bu may dàkkasanteegub sëriñ baa may tontonteeg moom, parce que man damaa xam li ma doon. Man ku dul sama nawle booy wax di jëmee ci man du ma la tontu mukk. Sama nawle mooy ki nga xam ne si Sëñ Alaaji Malik moo defar maam wala Cheikhul Xadim defar maam. Man Cheikhul Xadim moo defar sama maam, seexal ko boole ko ci seexam yi. Kum defarul sa maam booy dàkkasanteeg man du ma la tontu. Abu Saïd al-Xudri biñ tukkee ba dal ci ab dëkk, buuru dëkk ba ji daat koy fet, amuñu ku ko lugg, fekk na ñu ngi leen doon bunta xatal. Daggee daan na ko nitu Muhammad yaa ngi ne te ñoo dem xool leen ba xam. Biñ demee ba ci moom daan na leen ndax man ngeen koo lugg, lu mu wax? Abu Saïd al-Xudri moo jël responsabilité daan ne ko waaw. Mu ne ko bismillah luggal, mu ne déedéet, da ngeen ñuy jox weexal ñu door koo mën a saafara. Mu ne leen ñaata? Riwaayaat yi nag bari na, ñii nee na 20 xar, ñii nee na 25, waaye liñ jàpp mooy 30 xar. Mu yëkkati 30 xar jox ko. Bi mu ko luggee ba maanaam ba dangar gi wàcc, ñu daal di ñibbi. Parce que foofu lañ ko bëggoon a séddoo sax, saxaaba yi dañ ko séddoo, mu ne leen déedéet, yenente bi mooy suñu kilifa, nañ dem ba ci moom. Bañ demee ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dana leen foo leen ko jëlee? Mu ne ko dafa am ku jiit màttoon ñu dig ko luggal mu noppi weexal ñu ko. Yenente bi daan ne ko ci loo leen ko luggee? Mu ne ko Fatiha. Mu ne ko jox leen ma sama wàll. Loolu koy weddi.
Loolu ci alxuraan la.
Hadis bu wér la.
Mais sëñ bi, sëñ Modou, tey ki nga xamante ne dafa ñëw di am soxla ci yow pour nga ñaanal ko, ñëw wax la soxlaam nga ne ko léegi weexal gi nangam la. Xam nga maanaam doole yëpp tolloowuñu. Bu fekkee nit ki tey amul lu nga xamante ni la nga ko laaj amu, la nga ko laaj noonu ci weexal amu ko, wala maanaam doolam tollul foofu te jaaxle na, est-ce que kooku tey jii laajul nga am benn taxawaay bu nga xamante ni ko taxaw ci côté weexal bi? Est-ce que am laajul sëriñ bi tey am benn taxawaay ci côté boobu noonu?
Waa xam nga ñaan, man da wax dëgg Yàlla secret mag laa yor. Sama waajuru góor secret yi mu fi bàyyi moom laa yor, ak tamit di gëstuwaat yeneen secret. Da ciy am secret yoo xam ne dañ naan la weexalam nangam la. Client bi ñëw boo ko yërëmee ba ne ko waaw, yow sa jëm bopp xam nga ne li nga koy jox du ko jariñ mukk, parce que sarti ñaan yi da nga koo teg fële. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel.
Weexal gi.
Weexal da cee am secret yoo xam danaan la nangam mooy weexalam. Waaye nit ki nga xam ne si dafa am aaju ñëw di ko fajlu, bu ko leere nañ kii aajoom dana fajoo fii, loo ko laaj dana la ko jox.
Loo ko laaj dina la ko jox.
Waaw.
Bu ci amee yaakaar. Waaw, am na solo. Xalwa nag foo la ñuy tëjee waxtaan bi.
Xam nga xalwa, Xaadim, dama cee wax waxati ci. Xalwatu nee naa luy gaaw moo la gën a gaaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko wax waxati ko, nee naa lum mas a am, lépp lum am rek xalwatu moo ko may. Dof yi nag moom dañ naan déggal kii bokkaale bu rëy bi muy def, lu mu am Yàllaa ko may. Ñooñu dañoo jàngut, seen dégg-dégg soriwut. Mbir moo gis dafa am sabab. Gis nga yonent Yàlla Ayuba bi mu feebaree ba nga xam ne si yaram wi nëb na ba saxee, Yàlla mi ko bind teg ko feebar bi mënoon na koo upp dong feebar bi wér. Ba mu koy faj da koo jaarale ab sabab, ne ko urkut bi rijlika haasa muxtasilun baaridun wasaraabun. Mu ne ko gëddal suuf si, boo ci gëddee am ndox dana ball, ndox moomu naan ci nga raayoo ci jàngoro ji wér. Da koo def jàngoro ji wér. Kon dafa am loo xam ne si yow sa jëm bopp boo dul boroom xel da ngay noppi. Ndax buñ demee ci hadis, am na foo xam ne Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, hadisul qudsi la, mi ngi wax ne yabnu aadama maritu falan tuadni. Yàlla sunu borom daan ne yow doomu aadama bi maa ngi feebar, lan moo tax seet si woo ma? Ndax dégg nga wax ji, Yàlla moo ne maa ngi feebaru tax seet si woo ma. Ndax yow sa jëm bopp, sam xelum bopp confirmé na ne Yàlla day feebar. Dafa wax ci sa mbokk mu ne la yow doomu aadama bi, sa mbokk doomu aadama feebar na, lan moo tax seeti woo ko? Il faut que ñu yaatal dégg-dégg bi ci li ñu jàng. Yonent bi maanaam avant muy dugg ci xalwatu, ci xunt bi, ci xalwa, amutoon dara, tekkiwutoon dara ci woote diine islam bi. Bi mu ko duggee ba génn nag ci la islam amee pouvoir, ci la ko lépp wuysee. Kon doomu aadama bi lu muy sàkku rek ak lu mu mën di doon, xalwatu moo ci gën a gaaw. Billaahi wallaahi wataalaahi, Yàllaa ma tiim. Te bu ma sañoon àdduna di yàgg mukk ba may defati émission di waat. Xalwatu liggéeyal naa ko nit koo xam ne si magam mu bokkal benn baay moo ko fat ci këram, mu nekk faa ki soxnaam, mu ñëw ci man daan ne ma kër la bëgg, ma jaar la ko ci xalwatu, weer lañ ci teg mu ne ma maa ngi tabax sama kër. Weer ci xalwa, weer mu ne ma maa ngi tabaxal sama kër.
Ci xalwa nga ko jaar.
Bu dee li nga xam ne si nag mooy samp ngir nit ki yëkkati amuk yëkkati ko bu baax a baax, yooyu liggéey yi ñu ciy liggéey dafa bari, ndax am na yoo xam ne si ci kaw lañ koy liggéey, moo xam muy ci hélicoptère, moo xam muy ci avion. Loolu liggéey nit ngir samp la. Beneen buñ ko mën a jaar muy xalwatu. Waaye daal ala kulli xaalin doomu aadama yi na bàyyi xel ne lépp loo xam ne mi ngi koy sàkku, na bàyyi xel ne li ci gën a gaaw mooy xalwatu. Kon nag sunu émission mën nañ ko tëjee foofu, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi la sant di la gërëm.
Waaw.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Man nag àdduna du yàgg mukk mukk ba may jokkanteek ab.